À gagner boo xamante ni dafay nekk ay dégâts collatéraux ci li nga xamante ni moom moo di boobu procès.
Waaw, soxna Ndeye Khady, maa ngi lay ziar d'abord. Li nga wax noonu, c'est vrai que dina indi ay gàllankoor ci dëkk bi, rawatina si ñuy dem ak dikk, ndax gis nga ne lu jëm ci motocyclistes yi bëri nañu bëri léegi moom la ñuy defee seen moyen de déplacement bu ñuy dem di doxi seen i soxla ci biir Dakar surtout. Waaye aussi yenn yóbbante yi yu bëri ci ñoom lañ koy jaarale.
Cag-cag yi.
Cag-cag yi. Donc bu ñu leen téyee, dina indi gàllankoor ci ñi ciy dugg, ñi ko yittewoo, mais aussi ñiy liggéey ci loolu, ndax ñi nekk ci secteur informel bi ñu ci bëri ci moto yooyu ci la ñuy jokkalante ak seeni clientèle. Kon dina indi gàllankoor si ñooñu. Te gis nañ ne depuis événement procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, bëri na lu gouverneur de Dakar di jël boobule matuwaay, mu dekk benn gàllankoor boo xam ne askan wi ñoo koy subir. Lu mu ci mën a doon, fi mu toll nii moom dal lañ gën a laaj, moom lañ gën a soxla. Kon nag lu mu ci nuñ ko mën a amee rek, askan wi ñu ngi koy sàkku ci mbir mi.
Président Lamine Gueye, mu mel ni kon dal moom faawu am, ndaxte nag procès bi suba la, waaye tey jii gis nañ ni am na ku ci ñàkk bakkanam.
Déjà malheureusement ñu koy masawu famille am. Je pense que li gën a métti ci événement yi mooy bakkan yi rot, parce que nag wax nañ ko, waxaat ko, amul dara lu jar bakkanu nit, parce que nag ci àdduna mënoo fi génne lu gën a fort doomu aadama. Ba tax na tey, c'est vrai, accident la, mun nañ ko jàppee noonu, parce que aussi policier la bu oto laal, auto police laal ko, mais lépp contexte moo koy indi ak situation.
Jëf lu mu fort fort, bakkan na ko gën a fort.
Bakkan moo gën a
Ak tuuma lu mu fort fort, bakkan na ko gën a fort.
Non, bakkan moo gën, moo nekk au-dessus de tout. Mais depuis quelque temps man damay jaaxle Sénégal, j'ai l'impression que bakkan yi rot du impressionné wul nit ñi. On a dénombré combien de morts depuis peut-être un an ou deux, te mu impressionné wul nit ñi. Chaque fois aussi dañuy continuer di créer situation yi nga xam ne peut-être mooy indi nit bakkan yooyu di rot. Et je pense que loolu war nañ ci bàyyi xel. Leneen di aussi mooy au-delà nit ñi dee, am na yeneen gàllankoor yoo xam ne aussi day tegu ci ndoddu askan wi. Am na ñoo xam ne dañuy taaba taaba, bu ñu jaayul seen kër sax duñu lekk. Donc ñooñ tamit nañ leen di sóor. Am na ñoo xam ne ci dem ak dikk la ñuy am koom-koom. Su fekkee ni situation yooyu dafa am, du ñu mën dem, du ñu mën a dikk. Donc mu nekk gàllankoor yoo xam ne du yem rek ci ñi nga xam ne sax ñooy créer situation bi, mais day dem ba laal askan wi. Donc mu nekk ay situation yoo xam ne vraiment yu regrettable la.
Muy ay situation yu jéggi dayoo. Ñu daal di nag wax ci ki nga xam te ne moom moo di médiateur de la République, moom Demba Kandji, daal dina nag addu jëmale ci li nga xam ne moom la Ousmane Sonko woote di désobéissance civile. Moom nag nee na mënoo sàkku état de droit ci jamono joo xamante ni yaa ngi salfaañe droit. Mu nekk mbir moo xamante ni daal dina ko yëkkati ni ki tey jii ci suba ci ab lël goo xam ne jagleeloon nañ ko décision yi nga xam ne moom la yoon di doxal, te na naka nañuy jaar ba daal di ko doxal, ndaxte lu ci ëpp daanaka duñu ko daal di doxal ci ginnaaw gi. Dañ ci ànd ak Nanku Bakayoko.
Ginnaaw bi ay waxtu dese ci procès bi war a dox ci diggante Ousmane Sonko ak Adji Sarr, médiateur de la République di woote dal.
Man daal li may ñaan mooy jàmm. Mun ma nekk médiateur di wax leneen. Man tënku ci yoon rek.
Demba Kandji yëkkati yile kàddu ci atelier technique buñ doon waxtaanee jëfee décision de justice yi ak condition yi ñeel procès bu juste ak équitable, maanaam procès buy yamale ñaari pàcc yi.
Médiateur dafay jot ay ñaxtu yoo xam ne mi ngi jóge ci citoyens yi, atte yi nga xam ne dañ koy dogal ci attekaay yi ba mu jàll, bu concerné état bi mu nangu ko wéy ci dogal bi, bu concerné ay ñeneen itam ñu nangu ko wéy ci dogal bi. Ñuy seet nag nan la ñuy jaare ci ay jumtukaay ba am ay voies yu bees yoo xam ne buñ ci jaaree ñëpp dinañ exécuter loolu. Su fekkee da ngay jot kii bi daal jël teg ko ranger ko, dara du la ci fekk. Noonu lay demee ci état bi, noonu lay demee ci yeneen yi établissement bancaire yi ak yeneen état structure.
Ci diiru 2 fan ñu baree bari seen xam-xam màcc ci doxalinu yoon di ay juriste daañu amal ay xeltu ci yi waral ñuy ñàkk jëfee décision de justice yi ak jafe-jafe yi nga xam ne mooy gàllankoor ba duñ ko jëfee. Ca noonee fas yéene nañoo taxawal plan d'action boo xam ne dees na ci dëxëñ lépp loo xam ne bu ñu ci jaaree dina tax ba ay jéego am ci ñuy jëfee décision de justice yi.
Nga ko munoo nag défier yoon ba pare ni dangaa bëgg yoon doxal na mu war a doxale.
Waaw, moo surtout sax ñi nga xam ne dañoo bëgg a wut nguur. Xam nga tey jii mën nga nekk opposant di défier la loi, waaye bés boo nekkee ci nguur, loi boobu moom ngay jëfandikoo pour rétablir l'ordre. Léegi nag tey boo jàmmarlooyee ak ñoom, bu ëllëgee bu ñu la ko fayee, liñ naan buñ kuñ fay sa bor nga mer la nga leble baaxul. Moo tax ñoom faaw ñu bàyyi ci xel lu jëm ci désobéissance civile boobu noonu, ak tamit loi bu la woowee ak lu mënti doon rek, nekk républicain, parce que loolu mooy équilibré suñu nekkin ci société bi. Xam nga justice symbole balance la, mooy équilibre. Donc balance boobu noonu buñ ko sàgganee, ndax bu ñu nekkee ci jàmm entre ñun, loi de la jungle régit ñu rek, c'est parce que justice moo fi nekk pour yemale ak jéem a seet ku nekk di gis boppam ci dëkkin wi.
Président Lamine Gueye, muy kon lu mat a bàyyi xel, ndaxte ëllëg ak ku mënti toog itam, pouvoir judiciaire bi nga xamante ni moo fi nekk ñooy wéy di fi ne.
Waaw, je pense que kenn mënul génne sa bopp ci justice, parce que aussi justice moo tax ñuy dundee nii. Dëkk bu amul justice moom, defe naa ne dund fa day jafe, dañuy dellu ci xëy na mala yi, parce que ñoom ko ku ëpp doole yaay teg sa morom sa doole. Et je pense que ni nga ko waxee rek, tey jii bu dee concernant Ousmane Sonko, gis nga ni dafa def appel ci l'affaire Mame Mbaye Niang, parce que xam na ne peut-être foofu bu deful appel, procédure ba fa lay yem te condamnation bi donc day rentrer en vigueur. Mais ci bii gis na ni peut-être am na possibilité, parce que man dama jàpp ne rek dañu nekk ci aussi benn xeex boo xam ne ñoom maîtriser nañ procédure yi, xam nañ mbir yi nu muy demee, mais ñoom ñëpp réunis xam nañ ne aussi yoon moom mooy tegu ci bépp citoyen, te defe naa ne citoyen yëpp aussi dañu war a yem ci kanamu yoon. Loolu moom vraiment lu ñëpp war a nangu la, bu fekkee ni dañu bëgg a dund ci dëkk boo xam ne am na justice, juge bi di def li mu war a def, teg ko ci yoon ci niñ ko jàngalee ci aqulaay taalaam, mais ñi nga xam ne aussi ay justiciable lañu, ñu mën a nangu aussi li nga xam ne moom la ñuy dogal.
Bu ñu nag daal di desee ci jamono ji nga xam ne dafa daal di am tension loolu ci réew mi, gis nañ ni manipulation yi dafa daal di bëri lool ci réseaux sociaux yi, ci ñi nga xamante ni nekk ñu ay taskatu xibaar, muy ay xibaar yoo xam ne ak ay image ki vidéo yoo xam ne dafay indiwaat ay mbir yoo xam ne xewul jamono ji. Lu ni mel sax di daal di nag tax ba ñenn ñi yenn saay ñuy dox ci erreur, ba ci presse bi nga xamante ni tey jii ñoo waroon njëkk a joxe xibaar, dañuy wéy di nag sukkandiku ci yenn image yooyu le ngir daal di rek joxe xibaar, muy mbir moo xamante ni CORED daal dinañu ko ñaawlu. Dañ ciy ànd ak Mamadou Thior.
Taskatu xibaar yi, techniciens yi ñuy àndal, du ñoom ñoo war a dem jëli ci xarala yu bees. Ñiy def ci xarala yu bees ñoo war a ñëw jël xibaar liggéey taskatu xibaar yi, techniciens yi ñuy àndal, parce que ñoom la ñu tàggat pour mu def métier bi. Métier bi gaa ubbeeku na, bu dee pour dem taataan ak yóbbu ci penc mi, loolu ñëpp mën nañ ko léegi. Fi ñuy wuute mooy segg ko, xam ne lii dafa am nuñ koy liggéey. Donc ci wàllu woowu, il faut que taskatu xibaar delloo seen xel, xam ne du seen cër ñu bañ a dem ci terrain bi couvrir, parce que bu dee ay loo xam ne sax ay fitna moo fa nekk, mais mën nañ koo couvrir en toute responsabilité, xam li ngay wone ak li nga woon warta wone. Mais li bon mooy que ne bañ a dem ci terrain bi. Buñ ko defulee, bu ko defee ñi nga xam ne du seen cër, ñi nga xam ne du ñu ay professionnel, ñoom ñoo fay def, te ñoom bu ñu demee lu nekk la ñuy wone. Loolu nag mooy indi tolof tolof yi ñuy gis.
Dañ daan wax ku wàcc sa ànd, ànd boo dem fekk fa borom, waaye mu mel ni ànd yi seeni borom dañu ko wàcc.
Dañu ko wàcc sax ba xattar bi kenn xamul nag fu ñuy nar a taxaw, waaye wax ci rek ngir ñoom it ñu xool bu baax li ñuy def. Gis nga soxna Ndeye Khady, boo xoolee effet de foule yi muy gën a li ampleur bi muy am, réseaux sociaux yi daf ci jouer lu bëri, ndax Sénégal day roy bay dàq. Sénégalais day roy bay dàq. Da ngay xool fenn day tàkk, ñu illustré ko ci réseaux sociaux yi rek, beneen koñ jóg. Xale yi des fois sax duñ ko defee dara, du doon conviction, mais day effet de foule lay doon ak suivisme, maanaam toppandoo ba jéem a def ñi nga xamante ne noonu la ñu def. Te da ngay gis ay exagération yoo xam ne da ngay waaru ci réseaux sociaux yi. Dara day am, fitna am, ñu naan koñ bi ngay tàkk, koñ bële, te dara du ci am. Boo fa demee mun nga faa doxantu ba génnaat te doo fa gis sax luy tàkk, waxuma la ak luy saxaar. Yooyu yëpp nañ ko xoolaat, nañ ko saytu, te ñun it am nañ ci part de responsabilité, ñun ñi nga xam ne ñoo war a relayer li nga xam ne mooy information yi. Leneen aussi amoon na lu fi amoon, muy événement procès Ousmane Sonko, Mame Mbaye Niang, ñu wane woon ay jeunes yu jël ay policiers dàq leen ba ñuy reculer. Ndeke loolu image boobu amul sax Sénégal, mu nekkuloon fii ba waa France 24 defoon ci benn magazine démontré ne loolu amutoon fii et que loolu fake news la. Yooyu itam foog ñu seet nan la ñuy def ba gën koo assainir ci suñuy réseaux sociaux.
Président Lamine Gueye, gis nga ko kon lu ni mel dafay daal di indiwaat coowal assainissement bi nga xamante ne war nañ ko amal ci biir réseaux sociaux yi fii ci Sénégal.
Ah, dëgg la, mais ñun tamit dañoo xaw a kerde. Léegi dafa mel ni ñu nekk ci réseau yi ñoo ñu gën a sawar, parce que xam nga ñoom aussi ils sont à la chasse de l'image, image bi nga xam ne day attirer ay vues, day attirer. Donc ñoom ils sont très motivés par rapport ak médias classiques yi, ba tax na ñoom course lañ ko def boo xam ne ils sont ñoo gën a motivés. Léegi nag li Coor wax dëgg la, ñoom xamuñu jànj ak joor, ñoom image nañ am image rek, lu ne la ñuy balancer. Wax nga lu am solo, parce que dañuy gis ne dañuy importer ay image pour inciter wala, te yooyu yëpp dafay tegu ci naxaate. Te image dafa xaw a sensible, dafa doy waar. Donc mu nekk problème boo xam ne je pense que aussi il est temps, xaw ma nag nu ñu koy defee, parce que c'est pas facile, parce que c'est dans tous les pays du monde l'effet des réseaux sociaux, mais quand même war nañ ci def jéego ba nga xam ne peut-être dinañ mën a wàññi pourcentage de naxaate bi ci nekk, parce que aussi mën na déboucher ci loo xam ne lu doy waar lay nekk.
Ñu daal di wax ci procès bi ñeel député yu PUR yi nga xamante ne nag mi ngi ñeeloon mbiri Amy Ndiaye Gniby mi nga xam ne nag daal di nañ leen woon tuumaal ni dañoo daloon ci kawam. Lu ni mel ñu ngi ko waroon amal foofee ca tribunal bu grande instance bu Ndakaaru, waaye dañ ko mujjee dàq ba 22 ci weeru mai bii di ñëw, ndaxte boobee dossier dafa amul woon retour de citation ci partie civile bi, ba tax na avocat yu Massata.